Spectateur u Maf Pro, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, tey nag ñu ni leen ñu ngi ci marché Zinc, fi nga xamante ni mooy centre commercial bu bees bi, cinéma bu njëkk ba, El Hadj Modou Fall, centre commercial bu bees bi. Tey ñu ñëw fi fekk fi Pape Greffage, Pape mi nga xamante ni tubaarikàlla, képp kuy teg cheveux rek xam nga Pape, ndax nag mooy bu baax, bu riis, waaye itam bu gën. Tubaarikàlla, dañ koy nuyu rek, taalal ko suñu micro, nuyu ko, waxtaan ak moom ci waajal. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ngoné, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waa, tey nag ñu ñëw fekk la sa boutique, ah, ñuy waxtaan ak yow. Lan nga ñuy wax, lan nga ñuy expliquer ci greffage yi, cheveux yu rafet yi, cheveux yu yanj yi nga xamante ni ku takk cheveux bu baax, boo ko laajee mu ne Pape Greffage daa ko jëlee.
Dëgg la, maa ngi leen di nuyu yéen waa site internet Maf Pro, di leen ziar lu bare bare bare, di leen wax nag tey kontaan naa si teewaay bi ngeen def fii si Pikine Marché Zinc, centre commercial El Hadj Modou Fall, pour rendre ma visite.
Léegi dañuy gis ni, ah, tubaarikàlla, gis ngeen ni ma yanjee, ni ma jongomawee, ah, def sama cheveux bu ne muut. Xam nga ni Pape Greffage moo fi jaar. Ah, xale yi jigéen ñi, boo leen waxee ñu ne Pape Greffage, Pape Greffage. Lan mooy sa secret, Pape?
Waaw, secret bi moom du leen lu dul jaay lu baax rek, am ak client yi, ndax client boo si jaay lu baax benn yoon rek, ëllëg dina ñëwaat, mais koo si jaay lu bon, ëllëg dootul ñëwaat. Loolu rek mooy sama secret client yi.
Te tamit dégg naa nit ñi dañ leen di tegal ay perruque.
Waaw, fii moom dañ lay jaay greffage, ñawal la ko, istim potol la ko, customiser la ko, feeral la ko, jox la nga dem. Lépp fii lañ koy def.
Dégg naa aussi tamit da ngay am ay perruque yoo xamante ni da ngay ñëw rek teg sa bopp. Yow tamit nag da ngaa garaaw de.
Waaw, am na perruque yoo xamante ne moom dañ koo ñaw ba pare, da ngay ñëw rek jël rek, waxaale, jënd rek, dem sa yoon. Doo fi sax toog di prendre beaucoup de temps pour ñu lay ñawal ak yooyu noonu. Da ngay ñëw rek jël dem.
Xam nga nag Pape, tubaarikàlla, da ngaa nekk nit koo xamante ni nag da ngaa xew, ndax nag ku Wally Seck dem ba woy xew nga, yaa ngi jaay lu baax. Tubaarikàlla, macha Allah, laf cet, sama cet, sama cetu moroom. Xale bi am cheveux yu baax, cheveux yoo xamante ni boo ko tegee cent ans quatre dimanche day gën a jongo ma, gën a bees. Ah Pape, yow fan ngay jëlee say matériel ak say bagage te xale yi topp la?
Waaw, fi ñu koy jëlee fenn la fudul Inde rek. Cheveux bu baax Inde lay jóge wala Chine. D'ailleurs nii sax am na bagage yoo xamante ne dafa war a ñëw nii sax, dafa nekk en retard, ndax mi ngi si, ngeen baal ma ci tur publicité bi, mais DHL mi ngi si yoon bi pour ñëw si yoon bi. Looloo tax arrivage yëpp, mais nag du si suba wala gannaaw suba, am nañ si yaakaar dina ñëw.
Ayca, macha Allah, xale yu jigéen ñi, Pape nee na di si suba wala ginnaaw suba, tubaarikàlla, arrivage bu bees dina ñëw. Affaire yi yanj, prix yi yanj. Boo ngeen gisee ni ma felfelaale rek sànne ku ngeen xam ne ci Pape Greffage laa ne. Tubaarikàlla, dégg naa laf cet, am nga bii waaye am nga beneen.
Waaw, am na yëpp, am na bii bi cheveux.
Bii ni mu tudd?
Bi kinki bi la, kinki afro bi moom lañ jël teg ko pere, peñe ko mu nekk bouclage ni guddi. Am na tamit yeneen yoo xamante ne mi ngi ni si mannequin bi. Bii gris la, bii rouge, am na tamit ay mireille, am na ay couleur tamit orange ak yooyu, te yooyu yëpp en frontal lay doon.
En frontal, nee nañ en frontal lay doon, li xale yi jigéen ñi bëgg. Frontal nga xam ne da ngay jël sa perruque def frontal, bu la neexee nga aj ba ca kaw, waaye itam bu la neexee nga génn ci say bébi xeer. Tubaarikàlla, déggal lii, xoolal lii. Ah, cuuna pastel borom Italie, ana jaal bu bag jaal caam borom Italie. Ah, yow de wax dëgg Yàlla lii baax na ci yow. Xoola bii, aca defal sa commande gaaw xale yi. Waaye xoola fa bii laay fa bii jonga ma de orange. Déggal loolu. Ah Pape, laay Pape, yow lan moo tax xale yi jigéen ñi taamu la ci ay feu, ci cheveux encore une fois?
Bi red la. Waaw, xale jigéen yi li tax ñu taamu ma du leen lu dul jaay qualité rek, parce que koo jaay qualité rek, comme ni ma la ko waxee woon rek, day ñëwaat, mais koo jaay quantité, bu demee dootul ñëwaat.
Nee na koo jaay qualité, bu demee day ñëwaat, mais koo jaay quantité, bu demee dootul ñëwaat. Waaye dégg naa ku lu waay yor rek bu ñëwee am lum takk.
Waaw, parce que dañu jóge ci Covid, xaalis amul, comme ni bagage yi xawee nekkee en retard, dëkk bi tamit noonu la seen am-am nekkee en retard. Moo tax fii dañuy def lu waaye am rek, boo ñëwee fii, incha Allah rabi, dinañ la defaral perruque nga yóbbu ko ak somme boo mënti am, boo ñëwee di nga ko fekk.
Ah, mbokki téléspectateur, gis ngeen Pape, gis ngeen place bii ñu wàcc nii, waaye itam dama leen koy déey, am na beneen place bu nekk ci suuf, dañ fay dem xool la fa nekk. Tubaarikàlla, jox leen ko, ndax nag yéen askan wi yéen lañ fi nekkal. Tubaarikàlla, Pape Greffage, Pape Greffage ay ca point d'interrogation Pape Greffage. Après naa leen jox numéro téléphone am foofa wàcc. Pape, ñu dem ci suuf kon.
Waaw, ñu dem si suuf, ma présenté leen yeneen modèle yi nga xamante ne moo nekk si deuxième, si première place bi, parce que fii mooy deuxième place bi. Yow si ñu ko inauguré woon sax si nga bokk.
Dégg loolu, man yàgg naa fi.
Jigadi woo ma benn yoon, yaa ko inauguré, takkoon rouge bi mi ngi noonu nag, jigadi woo ma benn yoon, macha Allah. Léegi nag nañ dem si première place bi, ma woon la arrivage yi fa nekk yooyu yëpp.
Ayca, ñoo ngi dem ci première place bi. Man xam nga Pape Cheveux, man Pape Greffage, man moom laa làmbool. Man boo leen ma gisee ma yanj rek takk greffage bu baax, tubaarikàlla, cheveux bu yanj, man Pape Greffage moom laa làmbool. Ku bëgg lu baax, jeeg bu bëgg lu baax, ah bu bëgg a def, ñaareel bu bëgg a def, ana ñetteel yi, ñeenteel yi, foo leen féetee? Pape Greffage mi ngi fii Pikine, tubaarikàlla, centre commercial bu bees bi, fi cinéma bu njëkk bi nekkoon, bu bees bi bi nga njëkk a jot, tubaarikàlla. Ñu wàcc suuf te ñëwaat.
Juróom benn fukk wanteer bi commencé na. Adja i mama joko ba sama yaay, sama yaay wuy ma 300 la wanteer bi. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma Adja bi jël 300, xoolal ma Adja bi jël 300, xoolal ma collier bi 200, xoolal
Ayca, dem nañ ci boutique bu ndaw bu mag bi, boobu mooy bu jiitu bi, bu njëkk bi, tubaarikàlla. Ñëwaat ci beneen boutique, macha Allah. Ah, mu nekk loo xamante ne innovation la, macha Allah. Clients yi wuy si ko, macha Allah, te day gën a am doole, day gën a kii. Mbokk internet yi, dama leen a wax ni man dama leen indil lu ne, xoolal, dinaa leen indil lu ne, tubaarikàlla. Waaye tey li ma leen indil moo gën a garaaw. Pape Greffage, ki nga xamante ni tubaarikàlla, fu greffage bu baax baaxee ci moom la baaxee, tubaarikàlla. Lan nga yëg bi nga sentiree am bi am beneen?
Bon, yëg lu dul contentement rek, parce que première bi li ko gën a suqat ba mu mën a jur deuxième, gannaaw Yàlla yonent bi, yéen si ñi ngeen nekk, si yéen si ñi ngeen bokk nga, parce que ñun ak yéen démb la woon. Bon, li ko waral nag du lenn, mooy lu dul jaay lu baax rek, parce que nit ñi moom kenn moomu leen, ñoo moom seen xaalis te ñoo ko liggéey. Boo leen jaay lu baax ñu ñëwaat, boo leen jaay lu bon dootoo leen gisaat. Loolu rek moo waral innovation wu première ak deuxième bi.
Te macha Allah, man li ma jaaxal ci Pape mooy xale bu jigéen boo romb sa am di naaw danaan Pape Greffage moo ma jaay greffage. Ki Waly Seck way du lu ndaw, tubaarikàlla. Mu am boutique am nag fii centre commercial bu bees bi nga xamante ne mi ngi ci cinéma bu njëkk bi, fa mu nekk fa ngay wàcc, boo yéegee premier escalier, boo demee ca fond ba, Pape Greffage. Joxewaat ñu sa numéro, nga fàttali ñu sa numéro pour mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni bëgg nañ ci greffage yi ñu ñëw.
Waaw, numéro bi nag 77 la, 706 29 49 mooy numéro bi.
Macha Allah, 706 77 706 29 49. Man yaa nee naa leen sànq prix bi ma dóor ak bi ma tëjee, xam nga ni tubaarikàlla bokkul de. Déggal lii, Pape la, loo bëgg couleur bu ne am na ko ci perruque bi, façon couleur bu ne, tubaarikàlla, ak leneen ak leneen. Ay ca ñëw leen, dama leen di jox dig daje ci beneen ak.
Leneen feem naa leen fu ne laa leen di duggal. Man Ngoné Mbaye, tubaarikàlla, dem ci yu baax yi, fépp fu baax nekk fa laay dugg. Waaye xam ngeen ni li may wan ci sama site bi ci greffage Pape kese la, ndax xam naa ni moo yore lu baax, tubaarikàlla. Looy tàggatoo ak mbokk internet yi?
Bon, di leen tàggatoo, di leen gërëm yéen mbokk internet yi, di rafetlu initiative bi ngeen def, parce que yéen a ngi sulli ndaanaan, di génne ay ndaanaan. Bon, di leen nuyu nag bu baax a baax, di leen wax ne leen ku bëgg lu baax rek ñëwul fii si Pape Cheveux, di fekk qualité ak quantité, satisfait ou remboursé. Voilà. Bon, di leen nuyu, di leen tàggu, di leen jox dig daje incha Allah rabi si yeneen arrivage yu bees yi yu war a ñëw après Korité tamit, si tabaski bi incha Allah rabi dina fekk arrivage yëpp nekk en place.
Nee naa la chaque fois ñun dañuy ñëw ci yow, bu dee tabaski wala muy Korité wala sax muy décembre, dañ lay seet si, parce que xam nañ ni yaa yore lu baax, yaa yore lu liis, yaa yore lu gën. Nee na dalay jaay lu baax baa mu remboursé la. Kookoy Pape, tubaarikàlla. Nee naa leen suba mën naa leen dugal ci ku jaay tisi, ginnaaw suba mën naa leen dugal ci ki nga xamante ni tubaarikàlla, ki nga xamante ni day jaay ay takkaay. Nee naa leen fu ne naa leen dugal, fépp fuy jaay lu baax rek, man Ngoné Mbaye dinaa leen ko indi. Te xam ngeen ni man foofu laay soloo. Papa may solal greffage, waaye fi ma dugg ci ñi jaay tisi rek, lu ma sol ñoo ma ko jaay ba seen bouton à suivre. Ayca Malado bi ngay tudd sama biir émission.
Ñoo jël 300 kilomètres ba dugg si moo tax ma
Événement bi ndeysaan.